Point yi nga xamante ni mënuñu fi jug te waxtaanewuñu ko, mais juste rek ñu xam fan ngeen ci toll. Mu ñeel kuréel gi nga jiite, muy Ànd Sàmm Jikko Yi. Imam Babacar Sylla, fan yi ngeen monté au créneau. Mu mel ni da ngeen di bëgg a dikkaat ci mbirum borom ñaari tur yi ak nouveau régime bi. Alors mel na ni fan yi ay discussion am na. Waxtaan am na. Waaw, léegi nag ñu bëgg nga leeralal ñu fan la combat bi toll ginnaaw bi waxtaan bi amee, fan leen jëm ak fi mu ne nii di nga xamante ni moom ngeen bëgg ci mbir mi, ndax jàpp ngeen ñi fi nekk dañ leen ko war a yombalal, ndax yéen a àndoon porter combat bi. Loo ñu ciy leeralal?
Jërëjëf yaa Moussa. Semaine bii passé la ñu jógee assemblée. Bon, ñu ngi ci biir semaine bi sax, lundi passé lañ demoon assemblée. Ayib Daffé dalal ñu en tant que président groupe parlementaire bu PASTEF ak quelques députés yu fa ñëw, 10, 11 députés ñu toogandoor pour ñu waxtaanee loi bi nga xam ne ñu ngi ko initié woon depuis 2021, mais 2022 lañ ko dugal, mooy phénomène homosexualité nekk agenda international, muy ay nit yoo xam ne dañoo jékki say am ab gisiin bu bees ci àddina, mooy ni ñuy defee góor ak jigéen di sëy. Ñoom dañ jàpp ne góor mën na sëy ak góor, jigéen mën na takk jigéen ni moom di sëy ak moom. Ñoom dañuy yegg ci sax ne nit mën na takk sax mala di sëy ak moom. Xam nga loolu moom dafa génn ak doomu aadama. Yemuñ ci loolu, léegi ñu leen di utal ay droit, di leen utal ay loi yu leen di protéger, di leen privilégier, di leen defal ay financement ngir gën a yaatal seen agenda boobu. Te loolu lu mu gën a yaatu ak nit di gën a jógee ci nite di gën a dellu ci ak bàyyi ma. Ñun nag mu bokk ci li ñuy xeex ne loolu warul jàll. Ñu defoon benn pétition 2021, wër ci Sénégal yëpp, fi ñu mën a dem yëpp ñu dem fa, ba yegg ci kër kilifa diine yi, demandé leen ne leen dañoo bëgg a sàkku ci nguur gi ab loi boo xam ne dafay criminaliser ngóor jigéen. Ñëpp ne lii d'accord nañ ci.
Lan ngeen di woowee criminaliser ngóor jigéen? Nan ngeen ko déggee? Nan ngeen ko mën a faram-fàccele Sénégalais yi? Parce que baat bi baatu tubaab la. Ci wolof, ci niñ ko war a mën a déggee mu dëppook suñu réalité. Lan ngeen di woowee criminaliser borom ñaari tur?
Bon, xanaa mu tuddee ko ay daan yu diis rek, waaye mënuma firi baat bi exactement. Li ma ci njort mooy koo xam ne dafa def njombe goo xam ne dañ ko war a tollaleeg comme ku rey nit. Njombe gii mu def diis na diisaay goo xam ne xawees na koo gam-gamleeg nit ku rey nit. Maanaam ci gàttal daal, su ma doon wax ni lii crime la. Léegi bi nga xamee ne ñëpp adhéré nañ ci esprit boobu, mooy lii moom lu bon la, lii moom dañ ko fee war a jëlee, lii moom dañ cee war a taxawal loi nag. Ci lañ dem nag seeti ay juriste, sàkku ci ñoom ñu defaral ñu loi bu mel noonu pour ñu proposer ko député yi. Comme ci kuréel gi kenn nekku fa député ku ko mën a porter, li ñu mënoon rek mooy ñu dem wër ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk ñu yor ay ndomba tànk député. Tàmbalee woon ko ci ñi nekkoon ci régime bi ci boobu jamono nag. Ababacar Mbuub moo doon coordonné kuréel gi, maa ngi koy nuyu, moo ko yore presque diggante 2018 ba 2022, 2023 la door a démissionné pour am ay ambition boppam, mooy bëggoon naa bokk ci présidentielle yi. Te comme dañ ne kuréel gi politiqueul, ñu ne kon nag kuy politique du ko jiite. Ku ci bëgg a bokk mën nga bokk, mën nga nekk militant fu la neex, mais nag boo bëggee demal sa bopp nekk militant, duñ la bàyyi nga jiite kuréel gi. Moo tax mu démissionné. Ah, léegi nag bi ñu defaree loi bi ba pare, bi ñu demee proposer que régime bi fi nekkoon, ñoom dañ ne ñoom lii convaincre leen, ñoom d'accorduñ ci, parce que fii benn problème amu fi. Président Macky Sall nee na fii ak mi ngi fi, ngóor jigéen du fi am. En plus sax am na loi bu fi nekk day tere ngóor jigéen, mooy acte contre nature, mooy article 319 boobu nga xam ne moom la ñu wax ne moo ko condamné. Ñoom ñu ne loolu doy na. Ah, ñun tamit ñu dem seeti opposition bi, ñoom Mamadou Lamine Diallo. Mamadou Lamine Diallo porté na ko ñaari yoon, mu xool ay quelques députés yu mu ci ànd ak boobu Moustapha Guirassy mi député la woon, ci la bokk, ñoom Serigne Mansour Sy Djamil, xawoon nañu mat daal luy jege 10. Ba ci Aline Souaré, donte Aline Souaré bennoo la bokkoon sax, ñoom Ablaye Wilane. Ñu dem essayer dugal ko, ñu bloqué ko. Boobu jamono Moustapha Niass moo fa nekk. Ñu defaat ko deuxième fois 2023 bi Yewwi Askan Wi amee presque ay soixantaine de députés. Takk Wallu am luy jege 20, defe naa bi ñu boolantee xaw nañ jege 80. Ñu yóbbulaat leen ko, ñu dugalaat ko, ñu bloqué waat ko encore ci bureau assemblée bi, parce que bureau bi majorité bi daanaka waa Bennoo ñoo fa nekkoon. Te ñoom neen loi bi gëmuñu ko. En tout cas du fi jaar. Ñun tamit ñu dem toog bàyyi ba régime bi jeex, ñu fëggaat loi bi, defaraat ko.
Yóbbulaat ko ñii fi nekk tey, parce que maa ngi tëb sax ci diggante bi. Fekk na rassemblement yooyu ñu doon def, kii nekk suñ premier ministre tey di Ousmane Sonko jëloon na engagement ne moom lii da koo soxal te fas na yéene bu ko Yàlla dénkee réew mi, ci kàttanu Yàlla dana bokk ci loi yi muy njëkk a voté fii ci réew mi. Yàlla def na, alhamdulilah, ñoom ñoo gañe réew mi. Ñu ne balaa ñuy def dara nañ dem ñu yëgal ko ne ko nag jàpp nañ ne waxtu wi jot na, parce que tomb bi dafa dem ba nekk loo xam ne léegi dafa bokk ci juge yi Sénégalais yi di xaar. Benn mbokk sax ma non non, c'est que nag da ngeen a xaw a yàkkamti nanga na heure bi teel na, mais xam lu ñu xamul. Ñaar moo mën a nekk: da nga koy yëkkati mbaa ñeneen yëkkati ko, parce que tomb bi dafa nekk tomb boo xam ne politique da cee laxasu léegi. Mooy dafa nekk tomb boo xam ne en général lu bëri du arranger nguur gi. Su ko defee ay opposants wam dañuy ñëw di profité ci contexte boobu yóbbuwaale ko. Moo lay won ne yow mi nga xam ne yaa ci amoon engagement boo xam ne da nga jàppoon ni lii da nga ko bëgg a def te Yàlla rek tax, soxla woo ci dara politique, mais ñoom am nañ ci luñ ci mën a gañe. Ñooñ buñ ñëwee ne dañuy bokk, mënoo leen a tere. Moo tax ñoom dañ ne ñii fi toog dañ ko utiliser woon jamono boobu, moo tax ñii bëgg koo utiliser jamono bi. Mais en tout cas, comme diggee woon nañ ko ne dinañ ko def, ñu yëglu fa, yëglu nañ présidence, yëglu nañ primature, yëglu nañu Assemblée nationale. Président assemblée dalal nañu, primature dalal nañ ñu.
Président assemblée bi mu leen dalalee?
Waaw, moom daf ñu wax ne loi bi du moom moo koy dugal. Mais ñun ñooy tànn ñun kan lañ bëgg mu porteel ñu loi bi, ndax dañ koy jox majorité bi wala dañ koy jox opposition bi, ci ñun la des. Moom li mu mën mooy suñ ko indilee loi, dana ko jébal bureau bi. Su ko jébalee bureau bi, ñoom ñooy xool loi bi. Buñ gisee ne jaar na yoon, ñoom ñoo ko yóbbu plénière ñu voté ko. Mais moom nekkul ci ay logique bloqué ay loi ak yooyu, dugg ci yooyu. Léegi nag ñun tamit ñu ne su fekkee loi bi dugg rek lañ bëgg, Pastef mooy majorité Assemblée nationale, mais nañ dem seeti seen président groupe parlementaire. Ñu dem seeti Ayib Daffé.
Altine.
Altine bii nu génn. Mu recevoir ñu.
Naka la demee?
Bi ñu demee, laaj nañu lan mooy seen tànk ak lu ngeen soxla. Ginnaaw bi mu ñu nuyoo, ñu ne ko nag lii dañ ko initié woon. Liñ leen ciy wax du bëri parce que xamoon ngeen ko, ñu bëri ci yéen daan nañu adhéré ci combat bi. Liñ bëgg rek mooy ñu jëmmal dige boobu. Léegi nag daal di wax historique Ànd Sàmm Jikko Yi, li taxoon ñu sos ko, kañ lañ ko sos. Ñu ngi ko sos depuis 2016, di dox di wax ndànk. Bi ñu demee ba 2021, 2022, ñu xam ne ñii nag carrément nee nañ du am, ci lañ door a commencé jëmmal ay manifestation. Mais daanaka 2016 ba 2019 ba 2020, ñun nekkuñu woon lu dul di wër, di laaj, di dem intérieur, di def ay pétition, ci la ñu nekkoon. Léegi nag ñu ne ko dañu bugg a ñëwaat, xoolal leen ci yéen ndax mën ngeen ñu porter loi bi wala déet. Ah, mu joxe kàddu yi, député yi jël kàddu. Ku ci jël tamit li ngay wax mooy lii suñ digale woon, ñoo ko diggee woon, suñ engagement la, dinañ ko matal incha Allahu taala. Keneen ku jël loolu ngay wax, lii suñ engagement la, dinañ ko matal. Moom bi muy tëj, moom Ayib Daffé ak ku mel ni Amadou Ba, ñoom ñoo ci jël, ñu xaw a yaatal tuuti ne nag léegi loi bi mi ngi nii, jël nañ ko, dëgg la, waaye dinañ leen sàkku ci yéen ñaar. Bi ci njëkk mooy dañ koy saytu. Ñun am nañ ay conseil juridique, bëgg nañ toog ak ñoom, ñu waxtaan ak ñoom ci loi bi. Amadou Ba juriste la. Toog nañ 2 heures de temps. Durant li ñu toog, lire na loi bi, parce que bëriwul, est-ce que du deux pages, xaw ma trois pages. Lire na ko, nee na gisu ci lum yaakaar ne mën na ci ñaaw njort, mais jàpp na ne am na lu ñu ci war a ajouter. Jàpp na ne war nañoo mën a xool ci phénomène yi nga xam ne dafa bees, yoo xam ne dafay dooleel ngóor jigéen te fekk bindaale wuñ ko woon ci loi bi. Mu ne jàpp na ne lu mel noonu war nañ ko mën a dugal, mais nii mu gis ñu bindee ko texte bi.
Lan ngeen jàppee góor jigéen balaa ñuy jàll, imam, ci solo bi, ci comportement bi, wala ci acte bi nga xamante ni nii moom nga ko ni nga ko expliqué sànq? Question la bu internet yi bëri.
Daa iman dañ ñu koy laaj kay.
bëgg Waaw.
Dañ ñu koy laaj.
Waaw.
Da ngay wax homosexualité, nit ñi di la wax nit ko efféminé. Mais sëñ bi, nit ko efféminé, kan moo ko sañ a sanctionné? Loolu bindu Yàlla la. Ñenn ñi noonu la ñu bindoo, ñi ci des dañoo yàgg fréquenté jigéen xëy na ba mel ko, mais loolu taxul nga nekk góor jigéen. Nit mën na efféminé te du góor jigéen. Ñun waxuñoo ak ñooñ de. Góor guy ne ca mbana ya di togg, wala ñu gis ko muy tëgg di fecc ka defi affaire, kooku amul benn lien ak góor jigéen. Dëgg la, la muy def su fekkee jublu na ci fësal ko, mën naa nekk. Waaye ñun góor jigéen bi ñuy wax mooy ñi nga xam ne dañoo am ci seen bopp ne góor mën na takk góor ni moom, jigéen mën na takk jigéen ni moom. Ñoom ñu def ko agenda bu leer, di ko dérouler ci àddina bi, di imposer sax état yi pour.
Pour ñu légaliser loolu ba nga xam ne man mii tey mën naa xëy na damay dem takk góor ni man. Ñun ñooñu la ñuy waxal. Mais waxuñu koo xam ne mën nga koo gis ci mbedd bi muy dox, loxo bi xaw a damm nii, wala buy wax di leeb nga door. Bon, pour man loolu kenn sañu ko. Ñooñu waxuñu ak ñoom. Ñi ñuy waxal mooy agenda bi nga xam ne président Amérique bu jógee moo ko tax a jóg. Hollande, bon, Hollande sax nekk ki nekkoon Angleterre laa bëgg a wax, bu jógee moo ko tax a jóg. Ñooñu li leen tax a jóg du ay góor yi togg mbana ak kuy dammi loxo. Ñoom liñ bëgg mooy ñu ubbi buntu ci àddina bi, may góor ñi ñuy takk ay góor ni ñoom. Ñun agenda boobu la ñu wax ne dañoo bëgg ñu freiner ko. Léegi nag juriste yi nañu crime dafa diis te dafa complexé, te boo ko xasee dugal mën nga indi jafe-jafe yu baree bari. Mais yéen bu dee lu efficace rek ngeen bëgg, modifier leen article 319 bii di wax ci acte contre nature du crime, ñu yokk daan yi. Mais crime dafa compliqué, te bu ngeen ko yóbboo loi bi mën na am ay jafe-jafe, mbaa ñu teg ci nit daan yoo xam ne mën na fa tëdd 5 ans, kenn du xam ci lu mu nekk, ñu xëy àtte ko ne ko bàyyi naa la. C'est-à-dire, est-ce que yéen pour fitnaal ñooñu moo leen tax a jóg wala pour régler problème bi? Ñu ne ko non, pour régler problème bi. Mu ne pour régler problème bi soxlawul crime. Article 319 condamné na acte contre nature, dóor na ko un an. Da ngeen di fexe amélioration yi am ci agenda LGBT bi, moom la ñuy ubbi loi bi rek dugal ko ci biir, ñu boole ko ci. Tudduñu fa homosexualité ci article 319, lesbienne bokk ci, transgenre ak yu mel noonu. Yooyu la ñuy jël ñu dugalaat ko ci biir, mu bokk même paña. Ñu jëlee ko un an léegi yóbbu ko 5 ans, mbaa 5 ans ba 10 ans. Loolu moo nekk ci loi bi. Moo tax loi bi dëgg la, criminalisation lañ ko tuddee, mais nekkul criminalisation. Ñun loolu lañ bëgg, loolu lañ wax, loolu lañ ñaan.
Ngeen ko tuddee.
Waaw, mais biñ demee ci juriste yi, ñoom dañ nañu lii ngeen bëgg dëgg la, mais gënul te nekkul lu gën a efficace.
C'est important.
Mën ngeen ko bàyyi mu nekk délit ba pare ñu yokk daan yi.
C'est important.
Ñun leen bind leen, parce que fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Waaw, di nga dem ci marche bi Karim woote?
Ah déedéet, déedéet, ñun marche ñu. Ñun moom mënuñoo nekk ci voie bu mel nii, nguur gaa ngi lay woo di la déglu, di waxtaan ak yow.
Waaw, marche bi kañ la?
Ma Karim lim leen wax dégg ngeen ko, jàpp na ne fi mu ne nii gouvernement bi fas ñoo yéene Waaw.
voté loi bi. Ah bon, ñun nag
comme moom ni mu ko xeexee woon démb nag, ah moom.
Waaw, xam nga moom am na sañ-sañu wax loolu, waaye ñun ñi toog ak ñoom ñu ne ñu dinañ ko def. Léegi ñun lan la ñu war a Ayib Daffé nee na ñoom engagé wu nañu.
Bu soppiwul date bi de ëllëg la war a doon.
Waaye sëñ bi nag, kilifa boo toogal mu nekk responsable, ñu wax la kàddu yu mel nii, nga den na ko non, gëw ma li ma wax, parce que benn mbokk nee na ma doo ko def. Ñun nekkuñ ci loolu. Li ñu gis daal mooy ñi ngi ñuy déglu, ñi ngi wax, ñi ngi tenir en compte ci li ñuy wax. Nee nañu dinañu matal seeni promesse, c'est-à-dire man gisuma lu tax ñu war a marche. Dëgg la nag, Karim bu dee am na njort bu ñaaw ci ñoom, am na sañ-sañu def manifestation, sañ-sañam la, xëy na loi yi may na ko. Mais ñun voie bii ñu nekk mënuñ ko booleeg dem ca mbedd ma di ñaxtu, mel ni dañ laa dégluwul, te ñi ngi lay déglu, yaa ngi wax li ngay wax, ñi ngi ciy tenir en compte. Sëñ bi nag boo fa bàyyee loola di defi leneen, dafa mel ni am leneen loola tax a jóg lu dul bëgg loi bi jàll.
Ma ñëw ci yow ndax ñu ngi ci cappaandaw émission bi.
Waaw, en tout cas
bi ñu bëgg phénomène de société la.
Oui, phénomène de société la, exactement.
L'homosexualité. Ça fait débat aussi.
Ça fait débat. Donc bon, Homosexualité moom, wax dëgg yàlla, daanaka religion yi gën a mag ci àdduna bi yëpp benn nangu ko ci.
léegi lan nan naka lañ ko war a mën a jàngate?
Ñaar yi ci gën a ràññee mooy le christianisme, mooy l'islam, benn nangu ko ci. Alors am na ñoo xam ne du ñu musulman, du ñu chrétien, ay nit simple lañ, mais seen xel, seen bon sens sax mayu leen ñuy accepter homosexualité. Donc la question de position la ay question d'engagement. Suñu culture, suñuy cosaan, suñuy aada, façon bi ñuy yaree, donc la différence bi ñuy def ci góor ak jigéen depuis ba ngay nekk xale, une éducation basée sur la différenciation des sexes, ah donc yooyu yëpp dafa wax ne xel daal ñun négro africain nanguwul góor di sëy ak góor, jigéen di sëy ak jigéen, et cetera quoi. Bokkul ci suñuy mode de perception, bokkuñ ci suñuy méthode de compréhension. Et bon, moo tax daal honnêtement man je soutiens très fortement la position de Ànd Sàmm Jikko Yi, jéego yi ñuy teg, d'accord.
Wolof dafay wax naan négocier ba am li nga bëgg mooy intelligence. Te man de, sama position, dama mas a wax ne je m'en tiens à la réglementation en vigueur, article 319 qui punit l'atteinte aux bonnes mœurs wala attentat à la pudeur et cetera. Parce que question homosexualité, nit mënu la romb rek nga ne kii homosexuel la, nga daan ko. Mënoo dégg ne diw homosexuel la rek nga dem jël ko yóbbu daan ko. Donc tu as vu, donc yow li nga mën a condamner foofu mooy l'atteinte aux bonnes mœurs, attentat à la pudeur, li nekk ci article 319 bi. Maanaam tant que fësaloo ko, wane woo ko, je pense que tu n'as pas de problème avec personne. Waaw, donc la man moo tax j'ai toujours dit que ne man day ni ma comprendre phénomène bi, je m'en tiens à la réglementation sénégalaise ni mu ko kii. Léegi nag li ciy changé léegi mooy effectivement, xam nga, boo nekkee opposant, tu es très réceptif, tu perçois les choses autrement. Ni ngay gisee homosexualité ak ñi ngay gis acteurs yi, daanaka da nga koy épouser. Xam nga, da nga ciy d'accord. Mais une fois au pouvoir nag, da nga am ay yenn contraintes yoo xam ne fokk nga négocier ko pour mën a jàll. Mooy li ñii di effectivement ñoo ko waxoon. Mais du loo xam ne c'est automatique.
Daf mel ni sa baat bi ñëw naa réalité pouvoir.
Oui, Exactement, réalité pouvoir, parce que gis nga, la question de l'homosexualité, c'est pas une contrainte.
du pouvoir.
C'est un problème. Xam nga la différence qu'il y a entre une contrainte et un problème? La contrainte, elle est toujours là, elle est durable, on vit avec, c'est une contrainte. Comme par exemple ma ne la bu nawet jotee, bu tawee, Dakar day am inondation. Fii ak mi ngi taw rek, yenn quantité yi, Dakar day am inondation. Loolu contrainte la. Mais un problème dafa nekk loo xam ne yow mën nga ko lijjanti, mën nga ko traiter, comme ni ñuy waxee rek, résoudre un problème.
Exactement.
Boo ko résoudre mu jeex. Affaire homosexualité bi nag, contrainte la boo xam ne il faut nga xool noo koy contourner.
Ndax du équation?
Waaw, bon, peut-être équation. Moo tax proposition yi ñu leen defal, c'est très pertinent. Boo jëlee article 319 bi, mën nga ko ubbi. Mën nga ko ubbi, nga dugal ci tout ce qui est pratique homosexuelle. Xam nga pratique homosexuelle am na. Li ñuy tuddee en France le PACS, pacte civil de solidarité, ah, xam ne góor ak góor mën nañu kii, góor ak jigéen ñu kii, et cetera, genre yooyu. Yooyu yëpp mën na dugg ci biir kii bi, nga yokk peine bi. Loolu lu tax? Ça dépend ci problème bi nga bëgg a régler. Da nga bëgg homosexualité mu bañ a am lal Sénégal, wala da nga bëgg mu am fi waaye kuñ ne moom la rek ñu Dañu liquidé.
Liquidé.
Loolu moom amul njariñ. Yaa ngi dégg? Donc dañu war a fexe ba homosexualité du am benn bunt bu mu mën a saxee Sénégal, bu mu mën a duggee Sénégal ba fiy sax. Ba pare mu am une réglementation très rigoureuse ba xam ne dina mën a dissuader ku nekk ku bëggoon a ñëw jaar wut bunt pour nga dugg si. Ba pare mu wax ne aussi ne les influences étrangères, maanaam lobby bu nekk France, Allemagne, Amérique, ah, wala agenda bu jóge fa, yooyu yëpp amuñu droit dugg Sénégal wala amuñu droit pratique au Sénégal. Maanaam comme li ñuy wax, da nga koy ubbi, dugal ci ay mbir yu bare yoo xam ne dootu kenn dootu ko fi mën a def. Loolu mooy avantage bi. Bon, léegi nag ci beneen point. Xam nga question bi lu tax mu jafe? C'est une question très complexe, ah. Boo xoolee par exemple Sénégal, ñun suñu doom yi, boo leen di xool, ñooñu gën a ubbeeku. Suñu doom yi ñoo ñuy gën a réceptif. Xam nga ñun am nañ réversion ci homosexualité. Pourtant rien ne nous dit que suñu doom yi ñëw dans 50 ans, un siècle, ñoom influence bi ñu am ñun dinañ ko am bu ñu leen yarul. Moo tax yar sa njaboot am solo, éducation. Ñu bañ a bàyyi suñu njaboot yi ñu nekk réceptif, lu ñëw rek dugg seen bopp. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy boo demee dans les hôtels, boo demee Saly par exemple, dans les hôtels, le personnel des hôtels, ñoom assimilé nañ góor jigéen de, ñoom tàmm nañ ko couramment, dañ koy gis. Boo demee Saly, dans certains hôtels, xam nga hôtel c'est un lieu privé. Il y a des gens qui quittent France, Amérique pour ñëw Dakar, des couples homosexuels, tant qu'ils sont dans le périmètre de l'hôtel, mais tu vis avec eux, tu dînes avec eux, bokk table, Et cetera. Pourtant il arrive que nga xam ne ñii c'est un couple homosexuel, mais amoo dara loo leen di wax. Serveurs yi fa nekk, employés yi, dañ leen di côtoyer tous les jours. Ñoom jàpp nañ ne ñaar ñii c'est un couple homosexuel, mais milieu bi ñu nekk la, ils sont dans un cadre privé, dans un hôtel où foofu vraiment amoo ci ñoom benn prise.
Une zone franchisée.
Voilà, une zone franchisée, parce que li doon grave mooy, comme li imam wax, ñu koy fësal. Mais doo leen gis ñu koy fësal. Apparemment c'est des individus comme ñaari xarit rek yu ànd. Dafa mel ne tey nga ànd ak sa xarit rek, ngeen dem restaurant toog. Bon, les gens normaux, c'est des bon ay xarit lañ. Mais dans les hôtels, tu vois parfois des couples homosexuels, muy góor wala mu jigéen, yu fa nekk di dund ci biir kii bi. Personnel bi xam nañ leen parce que bon, dañuy def ak affaire yooyu extra, mais pourtant amoo benn prise ci ñoom. Doo leen saaga, doo leen xas. Boo yëkkatee seen loxo laal leen nag, laa moom agression la. Du ñu waxate ne da nga agressé ay kii de, tu as agressé des personnes wala une personne la ñuy wax. Su boobaa police nga jëm. Tu as vu, loolu moo tax question bi xaw a doy waar.
Macha Allah.
Pourtant yow jullit nga. Man jullit laa. Xam nga dem ñu waxoon nañu jullit da nga war a jiyaat toujours, n'est-ce pas? Dañoo war a jiyaat. Mais xam nga aussi l'islam li mu wax mooy l'islam diine bi du soppeeku mukk, mais fu mu toll dafa war a méngoog jamono. Yaa ngi dégg? Mais imam, l'islam lan la wax ci jullit bu gis nit ñu ne kii homosexuel la? Daf ne da nga ko war a rey wala da nga ko war a dóor wala da nga ko war a et cetera.
Waaw, bu dee da nga ko fekk muy def acte bi.
Muy def acte bi.
Waaw, boo ko gisee nii rek te deful dara. Mënoo ko wax dara. Mais nag bu dee dana installation dafa préciser, dafa ne man wajadtumuhu yaamalu amala qawmu luutin faqtulul faaila wa ma bu ngeen leen fekkee ñuy def action bi.
Action bi.
Waaw la.